Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ma santee Yàlla, junni ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant sama ñaari waajur, dina ñaanal fa ñu tëdd, suñu borom yërëm leen, yokk seeni leer, yóbbu leen ca àjjana firdaws, képp kuñ fa fekk, ku leen fa fekk, kuñ bokkal waxtu, ci barke Rasulullaay sang sang yi, ci barke Seexul Xadim, suñu wasila, suñu yaakaar tey ak ëllëg, fii ba fa ñu jëm. Maa ngi nuyu ñëpp nag, particulièrement maa ngi nuyu waa Yewwi Askan Wi, di nuyu Malick Gakou mi nga xamante ne mooy suñu parrain, di ci teg madame Aïda Mbodj, suñu marraine, di nuyu madame le ministre, di nuyu Doudou Ba, di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di wax ne lii du sens mérite la, ndax madame la ministre mi nu Yàlla booleel fii ci Ginnaaw Raay Nord, moom Ginnaaw Raay Nord rek moo ko tax a jóg, ndax bu sañoon Ginnaaw Raay Nord mel ni Paris ci développement, ci lépp nag. Tey sunu groupement La Solution bii, madame la ministre xaarul gouvernement, xaarul benn autorité boo xamante ne moo nekk ci état. Moom dafa jël ay disposition ne waa Solution dinaa leen jàppale ci nu ma mën. Te boobu ba léegi La Solution mu ngi nekk ci deuxième année am. Aminata Lo lu nekk defal nañu ko. Di ko ñaanal nag suñu borom, li mu bëgg moom moo ko xam, yal na ko bur Yàlla defal. Di ñaanal nag appel 3I bi mu sos, yal na dem ba nekk président de la République du Sénégal, ndax su ko doonee ñun ñëpp, ñun jigéen ñëpp, suñu coono jeex na, ndax bëgg na jigéen, yërëm na jigéen, yërëm na ndaw. Te ñun askan wi, ñun loolu la ñuy wër, ku ñu yërëm, yërëm suñuy doom, ñun loolu la ñuy wër. Groupement La Solution nag mi ngi tàllal loxoom di ñaan ci waa Yewwi Askan Wi fi toog. Groupement La Solution ci développement lay dox. Kon nag nañu jàppale La Solution ci développement bi nga xamante ne moom la ñuy yëngu. Madame la ministre moom ci gàcce ngaalaama, li mu war yëpp def, li ko war ci La Solution yëpp def na ko. Ñun nag tey ñoo leen invité suñu conférence bi, cërale leen pour ngeen gëstu La Solution, xam ne La Solution defar Ginnaaw Raay rek moo ko tax a jóg. Muy jigéen, muy góor, muy mag, muy ndaw, ñun ñëpp développement Ginnaaw Raay moo ñu yëkkati ci lépp nag. Ku tudd wax développement rek, tudd nga lépp. Kon nag ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal samay ma ñaanal waa Solution bii ñu toog fii tey, li ñu bëgg ñoo ko xam, yal na leen ko buur Yàlla defal. Lépp lu ci waay séentu ba tax nga bokk ci La Solution, yal na kawe sa njort. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ziyaar ñëpp, di baalu ñëpp ak te xam ne kontaan naa. Merci beaucoup.
Ah, macha Allah, Malick, kàddoom yi wax rafet na, jërëjëf Cissé. Léegi nag ñu jël kàddu gi. Waaw, tonton Ndiaga Mbaye.
Waaw, may ma rek tuuti rek
Balaa Aminata Lo laa bëgg loolu jox, balaa Aminata Lo foofu la baaxee.
Bu dee une minute baax.
Ñi ngi may def signe ndax ñoom actuellement nii monsieur le maire Ahmed Aïdara mi ngi leen di xaar. Moo tax sax ñoom seen i kàddu dañ koo wàññi, jël honorable député gaynde Bambey googu di gaynde Bawol, muy Aïda Mbodj. Waaye nag le maire de Pikine Ouest ñëw na léegi, muy Cheikh Diop di maire Pikine Ouest, moo yëg léegi ci kaw tribune bi. Kon lii day wane tey jii tubaarkàlla macha Allah ñëpp ñëw nañu. Tey jii bu Aïda Mbodj jëlee kàddu, mel na ne El Hadji Malick Gakou ko jël. Bu jëlee kàddu, mel na ne ministre Habib Sy moo ko jël. Bu jëlee kàddu, mel na ni Djibi Diop ko jël. Bu jëlee kàddu, mel na ni monsieur Ba, monsieur le maire, yaa ko jël. Bu jëlee kàddu, mel na ni Doudou Ba yaa ko jël. Bu jëlee kàddu, mel na ni sëñ Moustapha Sy moo ko jël. Mel na ni sëñ Mansour Sy Djamil ko jël. Bu jëlee kàddu, mel na ni Ousmane Sonko moo ko jël. Bu ko jëlee, mel na ni Khalifa Sall ko jël. Bu jëlee kàddu, jël na ci turu Yewwi Askan Wi. Kii mooy kan? Ah, ki yàgg a xeexal réew mi, yoroon jigéen ñi ba mu yoree ministère jigéen ñi, jigéen ñi ah booba kenn sonnul. Kooku mooy kan? Mooy magu Aminata Lo, Kooku mooy kan? Mooy ajaratu honorable député Aïda Mbodj.
Waaw mbokk yi, asalaamaaleykum. Waraguma jël kaddu, waaye dama bëgg rek am lu ma leeral. Su ma ñëwee tey fii ci Ginnaaw Raay, ñu def conférence bu toll nii, jël ma comme conférencier, ma ñëw daje fekk sama mag, mu ñëw ñu def ko marraine, mu jóge Bambey, ñu koy tudde Gaynde ak Bawol. Ñu war koo jox kàddu, mu ànd ak ay góoram, góor ñëpp accord dans l'unanimité ni moom la ñuy jox kàddu gi, muy madame Aïda Mbodj. Kon thème bi dëppoo naag li ñu war a traité tey, muy rôle de la femme dans la société ak recommandation de l'islam. Moom nag, bu dee sama mag, dinaa ko leeral, maag moom ñoo dëkk Bambey. Fa ma dëkk di Dingiraay, mu def fa teraanga ju nekk ci àddina. Elle a fait un parcours héroïque dans sa vie. Elle a pleinement joué son rôle. Ñëwuma fi ngir politique de, dama koy témoigner parce que elle fait ma fierté, elle fait la fierté de tout le Bawol. Kon bu ñu dajee fii tey, muy suñu fierté, ñu jox ko kàddu gi, ma war a def conférence bi, naa leen xam ni bàyyi wax ni li ngeen def sànniwu leen ko, sànku leen ko. Madame le ministre, vous avez la parole.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi nuyu waa Ginnaaw Raay sud ak nord, di nangu dalalu monsieur le maire de Pikine Ouest bi yegg si léegi, di ko dénk itam xale yi nga xam ne ñoo ànd ak moom te nekk ci Yewwi Askan Wi ak moom. Di nuyu nag ki nga xam ne moo ñu dalal fii ci La Solution, muy sunu sœur madame la ministre Aminata Lo. Nuyoo bii nga xam ne sama góor yu baax yii nekk ci sama gannaaw ñoo ma ko jox, ñu ngi koy nuyoo ci turu le maire Khalifa Sall bi nga xam ni mooy président de la conférence des leaders, di ko nuyoo ci turu Ousmane Sonko, te kenn ku ci nekk waroon fi teew, sëñ Moustapha Sy Al Maktoum ak ñépp ñi nga xam ni sëñ Mansour Sy Djamil, ñépp ñi nga xam ni ñoo bokk ci Yewwi Askan Wi. Mën naa lim ñépp, waaye tey ñi sosoon Yewwi Askan Wi muy 23 parti, appel 3J ci la bokk, ca ña signé ba signé jafe ca la signé woon. Ndax suñu benn góor gu dëkk Làmbaay Faal, le conférencier, xam nga ko, Alaaji Ousmane Seck, da daan wax ne ki ëpp xam-xam mooy ki nga xam ne bu guddee mu ne fii la ker gi yem, bu jant bi nee dàng ker gi yem foofee, kooko ëpp xam-xam. Kon ñun bi ñu dajaloo nekk ay gor, gor yu seen loxo set wecc, gor yu mën a jàkkaarloo ku ne, gor yu mën a dékk lu ne, ñu seet ba xam ni ñun ñii mën nañoo ànd, suñuy jikko ànd nañ, ñu ne dañuy ànd samp Yewwi Askan Wi. Keroog bañ koy def, booba dara leerul woon, ndax booba élection locale amul woon, xamuñu kanay kan, xamuñu kan moo mën kan. Ba ñu dem ba tey, ku mu neex ak ku mu naqari, loolu la Yàlla dogal, Yewwi Askan Wi mooy la première force politique du Sénégal. Moo tax ma wax ni 23 parti ñoo ko sos, waaye tey romb nañ 40 parti, ndax ku ñee sa waay dab ko. Te Yewwi Askan Wi xam nañ ne ànd gor la, Yewwi Askan Wi xam nañ ne ànd bu sell la. Sëñ Moustapha Sy Al Maktoum daf ñoo déy ca Tiwaawoon, daf ne am na ànd boo xam ne ku ci bokkul war ngaa xoolaat sa bokk. Aminata Lo mii ci la bokk. Ma di ko félicité tey fii ci Caaroy, nga xam ni fii lu ma fi wax dëgg la, dama fee dëkk, ndax Imam Samba Diaw moo yore sama mag, jur samay doom, ma jël kenn ci ñoom yóbbu Bambey may ko sama mag muy Adama. Barki démb la doomam doon ngénte, mooy sama imam. Xadi Saar sama ndey, man rek la am, ndax Yàlla am def na amul doom, ñu féetale ma ko, ma sekk Njaay yor ko, fii la dëkk. Abi Caam mii nga xam ne Racky Sarr a ko jur, Racky Sarr Souleymane Sarr jur ko, Birama Sarr jur Aminta Sarr mi ma jur. Souleymane Sarr ak Birama Sarr bokk ma dikke Sarr, benn baay la ñu bokk, mu ngi fii ci mbooloo mi. Ma ñëw ànd ak seen doom Ndeye Ndiaye Tyson, bëggul lu dul fii, moom fii rek la bëgg. Te man mook Aminta Lo su ma mënul a dox maa leen mag, te ku la magee 10 at mage na la 10 mbubb. Yàlla dimbale na ma tam am naa teraanga, waaye fu ma toll maa ngi dox pour xale yii ànd, pour ñu defal seen ginnaaw raay, pour ñu nekk ñun ñëpp ci Yewwi Askan Wi, parce que Yewwi Askan Wi tey mooy yaakaaru réew mi. Sëñ Moussa Naawee la ma ko wax de, moo woo Habib Sy mii woo ma ni leen yaag Aïda dénk naa leen Yewwi Askan Wi ndax mooy yaakaaru askan wi. Waaw, loolu kon léegi ñun lu ñu bëggati? Barki démb bi Njool Fuuta di wax ci ziar général, yéen a ngi toog. Ñooñu nag ñoo leen nuyu si tey, gor yu baax yi ñoo leen wuyu si tey, jaarale ko ci seen jigéen bii mu nekk ak ñoom, nekk bu rafet, nekk ak ñoom ak yar ak teggin, nekk ak ñoom ak xam-xam ak bëgg fi mu doon. Moom leer na ko ne fu mu ñu woowoon ñu wuy ji ko, waaye fii la bëgg. Ndeye Cissé, yow gor nga àndal, moom fii la bëggoon ñu ñëw fi. Boo ñu yóbbu woon fu gën a sori it ñu fekk la fa ngir Aminata Lo. Kon madame la présidente, ñu ngi lay ndokkeel, di wax sa jigéen ñi ni leen nañu jàpp te na gën a dëgër, di wax kilifa yii ñu fi fekk ni leen nañu jàpp ñu gën a dëgër. Ñii ay gor lañu, te nag du gor yu ñuy laajte, parce que dañoo liggéey ci réew mi ba am résultat, te kenn dabagu leen ni leen jox leen ma sama alal, te kenn du leen dab, li ñu yor ñoo ko moom. Ñooñu nag ngeen àndal tey ngir Aminata Lo, ñooñu la askan wi yaakaar tey. Ñu ngi ñaan imam ak le conférencier ak ñépp ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu ñaanal ñu Yàlla ba lu bon ci réew mi Yàlla dindee ko ci sunu loxo. Ñu commencé ko ci Assemblée nationale le 31 juillet, ñu am une majorité à l'Assemblée nationale, soppi assemblée, génn jikko yu bon yi, génn yu bon yi, taxawu waa réew mi. Monsieur le conférencier, du ma empiéter nag ci sa programme. Ousmane, jigéen moom suñuy wax rôlam rek, bu ñuy wax l'islam rek, jigéen a tax. Moo jëkk a gëm, moo jëkk a tuur deret. Sama turandoo moo doon académicien bi, moom la ñu Seydina Mouhamed bataleel. Jigéen mën naa am pal gu nekk, madame la ministre, ndax Barkis sunu exemple la. Ngeen baal ma àq, wa salaam.
Taxawal, ndax madame nee na day tontu. Taxawal, madame.
Waaw.
Bon, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu kilifa yi fi teew, di les imams, les délégués de quartier ak ñi nga xam ne ay kilifa diine lañu ñëw fii teew tey. Tey ku gis conférence bi xam ni ah, la solution, yéenay solution réew Ginnaaw Raay. Ma nuyu la délégation rapidement de Yewwi Askan Wi, te sama xarit, sama doomu ndey, sama patron, le grand directeur de cabinet du président Wade, mon ami, ki nga xam ne bi ma koy xam j'avais 14 ans. Bi ma koy xam moom ci kanamam laa màggee. Muy ku baax, muy ku am xam-xam, moo jiite délégation bi. Monsieur le ministre d'État, maa ngi lay nuyu di la sargal, di nuyu Lamine Thiam, di nuyu Djibi Diop, professeur Dat. Jaajëf yéen waa Yewwi Askan Wi. Di beral loxo nag doomu Ginnaaw Raay, sama xarit, fu ma nekk mu fekk ma fa, lu ma nekk mu nekk ceeg man. Malick, maa ngi lay nuyu di la sargal. Yow fii nga dëkk, xam nga Malick Géejawaay, mais Malick Pikine la dëkk, fii la juddoo, Ginnaaw Raay, fii la màggee. Kon jërëjëf. Kon li nga xam ni moo am solo mooy jigéen taxawaayam ci société bi, c'est important. Mais lenn rek laa ciy jukki, bàyyi conférencier bi mu dem, mooy li xew ci jamono ji. Jigéen mooy ëmb, jigéen mooy wasin, jigéen mooy jur. Tey bu ñu demee ba moment bii ñu toll, jigéen di dee, la femme meurt en donnant la vie. Mooy soxna Astu mi nga dégg fan yépp, fan yépp mu nekk scandale. En même temps président bi moom mi ngi inauguré ay stade ak yu kenn xamul. Loolu dañ ko war a, loolu dafa war a denc ci réew mi.
Benn ngi noonu muy coono jigéen, c'est la femme qui donne la vie. Elle ne doit pas mourir en donnant la vie. Kooku c'est un scandale au moment où Baye Pexe moom mi ngi ci ay stade ak yu kenn xamul. Mooy li farata yi ñoru ko. Un, deux, marché yi, jigéen ñi ñoo nekk ci marché yi. Mais ana le panier de la ménagère bi fi Wade di waxee? Dañ doon wax le panier. Léegi nag panier amatul, ndax njëg yi yokku naa yokk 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 ba jigéen ñi ñëpp a dof. Léegi ku dem marché doo xam fooy commencer ak fooy tàmbalee. Kon yaakaar bi ñu am ci Yewwi Askan Wi, boo gisee madame la présidente, dama lay gërëm personnellement, ndax yow boo ma xataloon Yewwi Askan Wi ma xat fa, mais danga maa boot, danga may tette. Dem naa ba nga xam ne biñ may dugal ci commission bi, bu ma toogee journée gisuma la, dama lay namm, dama lay namm. Yéex bee jege laay rëccu. Jigéen ju baax a ngi nii. Ñun bi ñu nekkee PDS jegante wuñu woon, Yewwi Askan Wi moo ñu jege jegeloo. Kon maa ngi gërëm Yewwi Askan Wi mi ma jegeloo. Sama sœur bii daf may xelal, di ma tette, di ma woo, di am confidence sax, confidence yoo xam ne sax daf koy wax ak man, du ko wax ak kenn. Kon yal na la Yàlla yàggal sunu kanam. Sa taxawaay ci Yewwi Askan Wi bari na njëriñ. Yal na Yàlla dëgëral la ba li ñu bëgg ci réew mi, ñun ñëpp ñu takku, Yàlla defal ñu ko ba ñu mën a yeewi réew mi, ndax réew mi dafa tënku. Tey nag yeewi ngeen waa Ginnaaw Raay. Kon maa ngi gërëm Ndeye Ndiaye Tyson. Vive la solution. Damay libérer nag cette délégation balaa Ahmed Aïdara di ñu attaquer. Je vous remercie.
Mu ngi woote rek.
Aywa.